Assane Mbacké di waxtaankatu diine, tey moom la Libération xëyee ci xëtam bu njëkk. Ñoom nag li ñu bind ci moom mooy kii di sëriñ bile dañu ko daal di jàpp, jamono ji mi ngi ci loxo yoon. Li ko waral nag moom mooy mbirum proxénétisme la ñu ko daal di téye, maanaam dafa doon jël ay xale yoo xam ni ay mineur lañ yu góor di leen defloo naka sudul noonu. Mbir mi leen nag boo moytuwul dina indi coow lu rëy fi nga xam ni moom mooy ci réew mi. Ñu doxantu nag ba ci askan wi, ñoom ñu wax ñu mbir mi le lan moo si seen jàngat.
Ay mbiru boppam la mu ko mu def ko, waaye nañ xool moom feebar bi ko dal fan la jugee, ndax loolu en général bëri na ay ndongo daara yu mu dal. Comme liñ naan ay wàllum góor jigéen, wàllum góor jigéen, góor jigéen yëpp xanaa xamoon ne yowmal xiyaam dinañ am ñu ñu lakk. Ndax li tax dinañ am ñu ñu lakk mooy maanaam ñoom ñëpp koo si gis alxuraan a ngi si dënnam. Te tamit am na lu Yàlla waxoon ne yowmal xiyaam ñi ma gën a ñeme, ñi ma gën a xam dinañ ma gën a ñeme. Te si jamono jooju lañ toll, mooy sëriñu fenkat yi nekk si télé bi, ku nekk looy waa, ndax xam nañ Yàlla moo ba pare, waaye dañoo ñeme Yàlla te duñu wax dëgg, fen rek la ñuy def. Sëñ Assane kooku nag, kooku xëy na nag li ko dal loolu dal na ñu bëri nag, du moom kase de. Ndax man daara jama jaar gisoon naa fa ay magum daara yoo xam ne dañuy bàyyi ba guddi, ba guddi laa la wax nii, ñuy dox si ginnaaw xale yu ndaw yi. Waaw, loolu noonu feebar buy law la. Te kooku nit kooku noonu day jàng alxuraan ba mokkal, ba mokkal, ba xam lépp si Yàlla, waaye nee na moom si Yàlla rek lay wax, te jikko ju nekk si moom ak li ñuy def si moom si lu bon, loolu du ko mës a génnee di ko wax. Waaw, loolu dafa yàgg, loolu noonu tey la feeñ rek. Assane xaw ma nu mu tuddati sax, sëñ Assane moomu noonu tey la feeñ la rek, moom moo feeñ la rek. Waaye bu ñu xoolee ak ñoo bëri ay mag ak paaw ak du tayeef, du tayeef de, luñ la yaree la. Ndax gisoo ndey gisoo baay, kenn idiwu ko la ku la lu daara moo la idike, daara moo la idik. Ndax daara dina la tere boole, ndax boo boolee ñu yar la si noq la ne la lan boole baaxut. Waaw, boole baaxut. Moo tax xale bu ndaw biñ koy def moom, ndax bu demee boole ji dañ koy duma. Moo tax bëri na de, du moom kase, du moom kase de, du moom kase, dañoo bëri te ay fenkat kase lañu. Léegi nag ñu maanaam Yàlla moom pare na démb tey soog a ñëw. Waaw, di ko ñaanal nag Yàlla mu moom kase feeñ la nag, moom kase moo feeñ la, waaye ñi ñim dal ak a bëri. Loolu noonu sëñ Assane moomu noonu li ko dal, ñi mu dal a bëri. Dañuy wax góor jigéen ñi rek di yab góor jigéen ñi, di yab góor jigéen ñi, waaye ñi xam Yàlla nekk si naafiq ak fen ak nekk si lu loolu ak a bëri, ak a bëri, surtout maa jàkka yeeg ñëpp. Yow diine ji ma wax la ko tey, ñu bëri dañoo jàpp ne diiney lislaam, diiney lislaam, diiney lislaam fen la ak kàcc, ndax moom ñoom ñëpp loolu lañ jàng, ñoom ñëpp loolu lañ jàng. Jël sa doom yóbbu ko si loo xam ne laataa muy xam diineem moom fen la njëkk jàng ka diineem fen mooy indi genre affaire yu xamadi yu ñàkk taalibe yi nii nga xam ne dañoo yeb góor jigéen ñi kase, waaye kilifa diine yi ñu su bëri boo xoolee feebar boobu moo ngi si ñoom. Waaw, loolu kay amul ma dem te ñëw, ndax ñoo koy def xale yi, xale yi mu doon vice si ñoom. Waaw, mu doon vice si ñoom, kooku màggaale loolu di dox si loolu, xam loolu, loolu nekk feebar boo xam ne day law di dem, di daw di dem, di law di dem. Waaye Yàlla waxoon na ko, ñi ma gën a xam ñoo ma gën a ñeme.
Mooy diina mënta dox te doxul doxini sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñi dafa am nuñ fi bàyyi mu ri mun ñun ñu nar koo réeral. Mooy booy dox naan si laa sant, Mbàkke laa sant, Xaydara laa sant. Alaaji Abdou Aziz Dabakh moo ñu ci yeewoon. Mooy di maanaam amul siween, amul ñangeen, nga bokk waalo baa feneen. Abdul Aziz ku jub la xam, àdduna jub lañ ci soxla. Maanaam bul ne Xaydara laa sant, yonent bi mooy sama maam, nga jëf-jëfinu ku jubadi. Maanaam am na loo xam ne ay wax la rek, ay dañ maa jàpp mystiquement yu kenn xamul, ay wax la. Àdduna jub moo ci ne, nga dajal ay mbooloo, waaw mbooloo mi topp la, nga naan dañ maa nangam ak nangam, déedéet. Maanaam ku mel ne Cheikh Sidi Hadji Malick nga xam ni centenaire am bi, maanaam bu ñu ko toppee njub lañ ko toppee. Serigne Touba ku ko topp ak njub nga ko toppee, naxuñu ñu woon. Kon bu ñu nangu ñu ñuy naxante suñu wàllu Yàlla, di naxante ci yoo xam ne amul sens. Li am solo mooy nañ ñu teg ci yoon. Borom Laxdari dafa waxoon ni booy topp nit na nga ko topp ngir dafay dundal dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam roy ki ku jël tànkam teg ko ci fi yonent bi tegoon tànkam. Mais ki nga xam dalay jàngal mën na laa jàngal, mais nag roy bu jotee nañu roy sallallahu alayhi wa sallam. Réew mi nag yàquwul, ñenn ñi ko dëkkee ñoo ko yàq.
Yéeme na de, Dëgg Yàlla, man daal li ma ci xalaat daal, jikkoog borom amul sëriñ, amul ku dul sëriñ. Melokaan ci doomu aadama, ni nga mel rek ngay mel. Sëriñ amu ci, ñàkk sëriñ amu ci. Doomu aadama la daal. Waaw, doomu aadama la. Kon boo jógee bay def lu bon, lu bon ngay def. Boo jógee ngir lu baax, lu baax ngay def. Waaye bu demee ba def loolu, melokaanam bu ñaaw moo tax mu def ko. Waaye nag ku bëgg lu baax, xam lu baax di ko def, da ngay def lu baax. Waaw. Xam nga génération bi léegi maam amatul foofu. Parce que génération bi éducation amul foofu, moo tax mënuñu bokk ak ñi nekk démb. Mënuñu bokk. Démb ak tey bokkul. Xale yi tey jii dañuy doon doomu sëriñ nekk ci boîte yi. Moo fi ne. Man loolu man teg naa ci sama bët. Nekk doomu sëriñ nekk ci boîte yi di noos. Kon tey xale jigéen ñi jekk nanu, bu nuy dugg duñ ko tey. Affaire bi loolu la rek, du leneen. Man loolu laa gis. Waaw, tey ko laay bañ a dégg yooyu. Yow bàyyi leen mag tey ko dëkk bi tey ku def sa lu bon ne tayuma ko. Ku fi def na tayuma ko. Àdduna amul solo, da ngay jéem a góorgóor lu baax, mais boo mënul baax mënul baax. Man loolu laa gis. Boo mënul baax mënoo baax. Moo tax dama naan yal na nu Yàlla boole ci ñi Yàlla yar. Ku Yàlla yar rek mënoo bon. Mënoo bon. Yal na nu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Man loolu. Ah, yow koy wóolu mooy li ma la wax, éducation bi moo baaxatul. Moo tax kenn mënul am doom ju baax, wala boo ko ci amee da ngay xalaat ne ëllëg dinañ ko yàq, parce que bu génnee ñu yàq ko.
Askan wi nag di nakarlu bu baax mbir mi le nga xam ni tey xëy nañ ko gis ci ki nga xam ni moom mooy Serigne Assane Mbacké. Ñoom nag ñi ngi wax ni yoon war na def liggéeyam ngir mbir mi le daa di leer. Xibaar boo xam ne tamit mën nañ ko toftal ci wax jile, Serigne Assane Mbacké bi mu jàkkaarloo ko ñi nga xam ne ñoom ñooy l'enquêteurs yi, weddiwul benn yoon li ñu teg ci kawam, daal dina koy nangu, waaye it daal dinay wax ni moom tayul li mu def, dañu ko daal di jàpp ci mystique.